Di ñaan tamit ci nawet bi jàmm.
Waaw.
Yàlla nañ Yàlla may nawetub jàmm.
Amiin.
Te li ci sax Yàlla na meññ ba ñu muurloo ko barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Vraiment di kontaan ci lii li Père Pa la wax sànq rek. Yaakaar afana làmb moom ba gars yi ay mbër la ñuy doon. Waaye su làmb ji jeexee nag dañuy nekk ay vrai sénégalais, ay vrai gentleman, jàkkaarloo, waxante lu rafet, parce que li fi jóg boobu ba tey da ngay xam ne ñaar ñi seqoon làmb ji muy Franc ak Eumeu Sène, ku ci nekk rek tey xam nga ne yow doomu Sénégal nga, porteur de voix nga, te wane nañ ko ci seen ay kàllaama, wala nañ ko ci seen comportement. Kon defe naa ku ci nekk rek boo ci wàllisee di leen jàppale ak loo mën di jàppale mbër mi rek, yaakaar naa ne war nga jël à l'image de Landiang, war na la doy exemple. Maanaam ci communication. Bu dee ci côté Franc la tamit, war nga jël ku mel ni maanaam exemple ki nga xam ne moom mooy Mbalka Maak, ndax bi làmb ji jeexee jeex, xam nga réaction à chaud Lamine dafa garaaw. Bi làmb ji jeexee jeex, man maa dugg ci cumukaay li, comme man lu ne laay dugg. Bi ma duggee ci cumukaay li dégg ko micro, Mbalka nee na ma aw ama seen suma grand la, suñu mag la, amuñu luñ koy wax, mënuñu wax ci moom lenn, bëre la woon rek.
Waay.
Ça veut dire que yooyu nag dafa nekk yoo xam ne yu ñu war di véhiculer la, parce que ay message yu ama am solo la, parce que ñii duñu ay adversaire lañ pour benn tàkkusaan. Am animosité amul seen diggante.
Macha Allah.
Eumeu Sène mi encore une fois maa ngi koy wax di ko waxaat. Man Babacar de dama ko bàyyi xel ci làmb bu baax, te bëgg naa mbër yu ndaw yi ñu bàyyi xel Eumeu Sène mi ci carrière am fi mu ko jaarale.
Roy waay.
Kii nag comme li may wax rek, saa yoo wax xëy ci moom mën nañ da ngaa farak moom sa franc mi, ndax xam nga lu tax dañ koo tiim muy mbapat ba def tey lii mu def ci làmb, ñëw fi mu ñëw. Kon nag li ñuy def mooy féliciter leen. Mansour nag mention spéciale. Waaw, vraiment ci dal bi ak yar bi quoi. Parce que ak dal daa am solo lool ci doomu aadama. Nee nañ ci ndox lañ ko tàmm, may ci nit la gën. Te Mansour gis nañ ne ku dal la.
Jërëjëf.
Di nuyu papaam itam, père ba, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax, parce que suñ papa la.
Jërëjëf. Amin.
Mais Lamine tamit, papa Couture nekk fële ca Grand Yoff, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, taal bi sëñ Babacar Sy.
Papa waay.
Waaw, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Di nuyu Mansour Lo Ruqu Montre, moom tamit du ma ko mën a fàtte.
Mansour Lo, waaw.
Maa ngi koy bëggee bu baax a baax.
Amateur bu mag la.
Ak coach su Body Max fii ci Colobane. Daal yi ma sol moom ma ko jox Body
Waaw, moo lay entraîné.
Mansour Lo Mansour Lo ruq montu waay.
Max. Waaw, Body Max yaakaar naa ne bëri na mbër.
Waaw.
Waaw, daal yaa ngi nii. Body Max Colobane, mbër yu bëree bëri xam nañ ko.
Franc nee na war a daal leen bu ko yëkkatee daanu de.
Dégg nga ndey ko ma baax moom saboteur la. Ko moom ci yooyu la yàgg.
Waaw.
Mais lu mënte xew daal, Yàlla na jàmm sax Sénégal.
Kenn du bëri max. Jërëjëf.
Mansour, ñun nag ñu ngi xaar nag fi mu nekk nii, parce que li des mooy Mor Kankang ak ki nga xam ne nii moom mooy Prince bu Pikine.
Waaw. Joxal ma dem micro bi. Waaw.
Ñooñu fi mu ne xam nga foofu moom xam naa dana tàng te dana metti. Di ñaanal promoteur yëpp jàmm, parce que su dul promoteur yi mbër yi duñu bëri encore une fois.
Maa la ko wax.
Kon promoteur yi Yàlla nañu am jàmm ñoom ñëpp. Ku ci nekk loo songu Yàlla nga ko daan barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf, jërëjëf. Amiin.
Di la bëggee bu baax a baax a baax.
Dem kontaan naa ci yow.
Merci.
Waaw, maa nga gën a kontaan. Man sama tàggatoo nag question la, suñ si mënee tontu xayrun, suñ si mënee
Waaw waaw.
Waay.
waaw.
Daa parewul.
Wàllum fédération bi, lan moo ci seen xalaat? Ak itam Franc, dama jël coach am, coach team, mu ne ma 120 kilos la bëre. Bëggoon xam tamit Eumeu Sène environ lan mooy seen poids de forme, ah, ak seen diggante ak Siteu, ndax di nga bëre ak Siteu, Eumeu Sène. Franc aussi xas-xasloo bi commencé na sa diggante ak Siteu. Moom mi ngi toogoon di def vidéo di seetaan sa combat, supporter ki nga xam mooy Eumeu Sène. Te yow it am na loo nga xamante ne tontu nga ko. Loolu daal mooy sama tàggatoo.
Wuyul wuyul.
Booy bu ñu ma jëyee la.
Li mu
Sa diggante ak Siteu la wax.
Waaw, man daal maa ngi sama ligne droite bi ah. Waaw, foofu rek laa ko kar.
Sa ligne droite bi fu mu ne?
Waaw, nii côté bii la rek.
Ban côté?
Côté bi Siteu taxawee.
Côté bi droite bi. Côté bi droite bi.
Côté yoonu Pikine bi.
Déedéet.
Maa ngi fi sama ligne droite bi maa ngi foofu rek.
Ligne droite bi kay yoonu arena
Siteu nee na ni ngay bëree daanu ko.
Waaw, loolu Yàlla na taxaw rek donc ñu xool.
Yow tàggoo nga ba pare, joxel micro bi. Waaw, joxel micro bi.
Père Fass booy la jëm, bàyyi leen mu gaan.
Mag buur la. Teer lu xew.
Waaw. Ligne droite bi la wax.
Ligne droite bi.
Eumeu Sène nee na ndax yow da ngay bëre ak Siteu.
Non, c'était sama rakk la.
Ah.
Waaw, sama rakk la, waaw, sama rakk.
Fédération bi.
Ah ouais, mais ñun moom ñu ngi nuyu, xam nga, suñu président tamit aussi bu baax, muy président CNG, muy Malick Ngom.
Malick Ngom.
Waaw, vraiment mi ngi gérer quoi, ñu ngi koy ñaan lépp lu mu bëgg Yàlla su mën defal ko.
Mansour, loolu da nga ciy am kii fédération bi.
Boole woo ma ci. Boole woo ma ci.
Bokk nga ci
Di wax ni comme par rapport ak Malick, il faut ñu wax ci
Mais Bakar.
Tàggoo nga ba pare.
tuuti. Parce que aussi
Waaw, doo bàyyi kii mu wax.
Non, jeudi rek.
nit ki buñ ko
Non point la boo xamante ne jeudi dinañ ci waxtaan bu soobee Yàlla.
Jeudi.
Moo ma dem
nit ki man
Jeudi rek doy na.
waaw, d'accord, ba
li ma gëm
Waaw.
dem ma ci boole de.
li ma gëm mooy nit ki buñ ko falee, il faut aussi ñu may ko temps pour mu defaru mën a liggéey.
Absolument.
Je trouve que Malick n'a pas eu assez de temps ba ñuy dem fédération. Affaire processus la, bu ñu yàkkamti. Mi ngi doxal, il prend ses marques, nañ ko bàyyi mu doxal rek, jarul yàkkamti quoi.
Loolu de laa gëm.
Waaw, te mi ngi liggéey, ah, mi ngi doxal.
Vraiment mi ngi doxal ba pare dafa kii ak mbër yi quoi.
Malick moom xam duñ ci wax te man du ma ci dugg ndax moo ma yóbbu woon drapeau chef de l'État.
Waaw.
2017 Kolda.
Ok.
Ndax boobu arbitre la woon. Ma xam ko nag, ma xam ko ñu dund lu bari quoi, ma xam ko muy nitu kase xam nga. Gis naa comme keroog suñu combat yi te dégg naa defalu ko sax man dong. Wóor na ma di ma gën a rappelé wu ne ma lii ak lii boo leen ko defee dañ leen def. Su ma juumul def na ko sama adversaire.
Bëri yëpp la koy defal.
Muy noonu.
Waaw, man def nañ ko pare da lay yedd, day waxtaanee bu combat bi jegee.
Bañ ñu quoi.
Am na tamit kii ñu joxoon
xam nga ni kooku dafa jug pour jàppale lamb, pour dimbali lamb.
Passante woo leen quoi.
Non, passante wuñ, maa siif.
Yaa aju.
Maa siif.
Yaa aju.
Aw ma droit laaj Franc. Am naa droit laaj.
Waaw.
Nan nga def sa diggante ak waa ji?
Modou Lo.
Fii ngeen commencé, gis naa nga jox ko cër bu wér. Gis naa loolu. Nga topp ci gannaaw wan ko di ko carrément yow la du man. Lu ma am yow la du man. Yow yaay vainqueur bi. Yow yaay cu Jomaay, man maay Sonko. Loolu nga ko wan. Est-ce que du ay doomu aadama du ñu mës a jaar ci diggante bi ba xajali leen? Loolu laa lay laaj. Te li ma lay laaj
Da nga koy yedd waaye doo ko laaj.
Dama lay dolli ndax suma doom nga. Moom suma doom la. Dama lay wax ni la est-ce que ay nit du ñu mës a jaar ci diggante bi ba def ci ay séance ni ko dootul Jomaay, yow Jomaay nga, moom Jomaay la. Yow Franc.
Waaw, moom comme ni nga ko waxee rek, Modou day suñu kilifa.
Waaw.
Ñun mbëru parcelle yëpp, nekkul man dong, peut-être man maa ciy feeñ ñi wala di wax.
Waaw.
Dama bëri wax sax di wax. Mais moom ñëpp la jox cër. Te moom daf ñoo mot kilifa ba pare.
Dëgg la.
Xam ne ñun ay fisam lañu.
Di leen jàppale.
Duñ jàppale.
Merci beaucoup.
Matin, midi, soir.
Waaw.
Amul leen loo xam ne dañ koy am te Modou du si dugal loxoom.
Dëgg la.
Wala du ñu nekk di ñu jàppale. Mu ñuy conseil si biir, mu ñuy conseil feneen en dehors làmb sax.
Dégg naa loolu. Dégg naa loolu.
Comme Modou dañ koy ñaanal yàlla. Moo xam lépp lu mu bëgg, yàlla defal ko. Ñu dañ koy bàyyi ak yàlla suñu borom. Ñun waa mbëru parcelles yi bokk wala jeunesse su parcelle, mën naa ne ñun Modou amuñu fayam. Ndax amuñu ci moom sago tamit de un. Ndax gis nañ fu mu ñu taxawee, lu ñuy jàppalee rek.
Li ma lay conseillé, li may wax Eumeu Sène moom laa lay wax. Na nga góor góorlu bés boo demee ba gis 200 millions ak lu mu neex neex, na nga góorgóorlu bu xajal doomu aadama sa diggante moom. Man loolu laa lay conseillé.
Dëgg la.
Parce que dal na ma, dal na kii, dal na keneen. Ay vainqueurs yu bokk toog ba yàgg mu toj. Te ay nit ay jaar ci diggante bi def ay séance. Yow nag waxuma pour jéem a xam, dama ne yow na nga góorgóorlu ba sa diggante ak Modou Lo nii mu commencé ne finiree noonu. Jërëjëf.
Ayo.
Lamine, jërëjëf.
Docteur.
Maa lay nuyu bu baax d'abord yow personnellement, parce que nga nekk nit koo xamante ni yow da ñu sentir ci sa yëf daal vraiment. Comme ñeneen ñëpp, mais yow particulièrement, parce que aussi tamit dañu dem ba relation yi jéggi sax liggéey bi ñuy def nii ndax cofeel quoi. Voilà, donc di la remercier bu baax a baax a baax ci invitation bi. Di nuyu ki nga xamante ni wala boog les trois acteurs principaux muy Mansour, Eumeu Sène ak Franc. Surtout Mansour Ba bi nga xamante ni nekk na nit koo xamante ni ku gëm collaboration la, aussi tamit ku yaatal ay mbiram la. Toog day toog comme nii nii en plein face to face, ma gis loo xamante ni sax lu ñu war a rectifier la, ma message ko ci saa si. Mu rectifier loolu, tontu ma ci saa si. Te loolu aussi tamit vraiment yëg-yëg moo koy def quoi. Ñii nag ñoom ñun occasion yi bu présenté woo ñun, parce que man sama position fi ma taxawee dama leen di jéggalu. Parfois mal compréhension mun na am, xam nga ñu jàpp ne ñii li ñuy wax parce que par yenn wala kii suma petit frère lay doon, kii suma grand frère la. Dama leen di yéene parce que man lii suma passion la.
Dëgg la.
Damaa nekk ci leneen di ci yëngu, mais lii suma passion la. Donc ñoom seen mbir dañ leen di ñaanal muy jëm si kanam, parce que seen mbir buy jëm si kanam, ñun aussi tamit ci la ñuy gën di mën di wax. Muñ mus duñ ci wax ci kenn koo xamante ni pour dépasser la wala pour dara la. Parfois seen fans club yi duñ ko gisee noonu, mais ñoom acteurs yi parfois ñooy sax gën a mën a comprendre. Muy ëm muy Franc, ñoom ñëpp suñu ay frères lañ, suñu sañoon seen carrière day weesu fi mu toll. Voilà, kon ñu koy comprendre noonu rek, di leen jéggalu encore une fois, di wax ne que lépp lu ñuy wax rek ci sport lañ koy teg quoi, di leen jéggalu encore une fois. Voilà, di leen ñaanal di seen kanam aussi tamit gën a rafet quoi.
Aywa, joxal yaa Seyda. Jógal wane sañse bi, Moura Couture moo la sañseel, jógal.
Moura Couture. Voilà, di remercier Moura Couture si yére yi. Am na yeneen tamit yoo xam ni mi ngi kër ga.
Waaw, mu ngi France, mu ngi waajal benn kii ah.
Voilà, donc di ko remercier bu baax a baax ci kii bi, ci yére bi. Di féliciter aussi Mansour Ba ak promoteur yëpp yi nga xam ni saison bi vraiment am nañu saison bu riche bu neex ak si ay combat yoo xam ne vraiment amateurs yi bëgg nañ si, maanaam dañoo màndi si làmb. Donc di ñaan Déwén suñ demee fédération aussi mu mel noonu, te aussi dara tamit du si wàññeeku. Di féliciter ki nga xam ne moom mooy Franc, nga xam yàgg naa ko suivre depuis Mbapat ba léegi, donc di ko féliciter bu baax a baax par rapport ak carrière am, di ko ñaanal Yàlla mu gën a jëm si kanam. Di féliciter aussi Eumeu, ko lu may wax rek à chaque fois, donc ne ko làmb gën jox cër, ne ko waa Pikine gën a jox cër, ne ko li nga xam ne xale yi gën a jox cër, parce que tamit monument la aussi si Pikine, donc nañ si bàyyi xel lu baax a baax. Di remercier aussi Ladiane. Ladiane aussi qui est agent. Aussi quelqu'un aussi qui conseille, parce que li ma toog fii yëpp maa ngi gis mi ngi koy conseillé, te aussi Eumeu ku ko jox nopp la. Donc loolu tamit da siy baax, parce que tamit mbër, c'est vrai, tu peux gagner beaucoup de millions, mais tamit ñi topp sa ginnaaw aussi bu ñu xool millions yi. Donc ngay déglu ay conseils, te gis naa ni aussi Eumeu mi ngi si tànk yooyu, te ñu ñaan Yàlla seen ànd gën a gën a.